Ndax loola te saxaaba ya la tàmbali jaayante seen deret, seen alal. Nit ne yow li ngay soxla lépp mu di ko soxla, mu di ko soxla, nga mën a sukk ci kanam ne ko jébbal naa la sa bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma digal, loo ma tere ma bàyyi. Loolu mënut a ànd ko rëy. Te sëriñ bi ba mu nammee ñu defar, ña fay ñëw bàyyee woon nañ ko seen bopp de, di ñëw di jàng mu di leen xamal. Mu xëy xëy ne leen lii ma gis xam naa ne fa ma leen bëgg jëme mënu ma fee àgg, nañ ko sopp. Képp ku mën a joxe sa bopp ngir Yàlla, ca la jébbalu tàmbali. Kon foofa dañu fàggule suñ xol bi lu dul Yàlla génn ci, ndax moom képp mooy daluwaayu suñu borom. Li muy tuuti tuuti tey nëbbu nëbbu ci Yàlla, nit ki waxtu wu suñu borom dee ñëw ci moom foofa lay yéer. Bu fa fekkee dara du fa am place, boo fekkul dara foofa lay am dafa place. Te mooy li nga xam ne bu jegee lépp jag, bu yàqu lépp yàqu, mooy xol bi. Te faw balaa mën a jag lépp luy xeetu rëy da cay raxas ko sa wicc. Bu rëy génnee rek dootu bañ ku ko gën, dootu bañ ku ko ëppale. Kon bu boobaa kiñaan dàqu na, toroxlu door a mën a ngay door a mën a am cër ba nga am ci sa bopp. Kon bokk yi, waxtu wi xat na, mbégte mi ñu am ci jataay bi rëy na, ndax ak yokku lañu ko gisee ci liggéey Sëriñ Tuubaa, ak yokku la doon ci diine ji. Kon képp koo xam ne dañuy tudd sëriñ bi, boo ci accès am nga ci mbégte mu rëy rëy. Ñaan ci baaxu Sëriñ Tuubaa ak weeru koor bi, suñu borom gën leen a dëgëral, bàyyi fi seen kilifa gi fi nekk, ba lépp loo xam ne seen maam tàmbale woon na ko, seeni bàyyi di ko suuxat, ngeen mën koo àggale ba fa ñu ko bëggee, te lépp ànd ak ndam ak tawfeex. Xam ne am nañ ci mbégte mu rëy a rëy rëy, te yëg naa ne mbégte mi ma am ci sama xol it, mboolem sama kilifa ya ko bàyyi ku ñëwoon mbégte mu toll nii rek a jaar. Ndax ëtti Sëriñ Bassirou yëpp bu ñu amoon lanu gënal lay dund, lay dundal Njaare di fa dund, ndax dafay mel ne naam fu kër Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa sax nekk fa loo xam ne néewu fi ci dundam ci fenn, nekk fa 15 at, waaye cërub Cheikh Mouhamadou Bassir la Yàlla dogal. Ndax naam kër ga moom Cheikh Moustapha ko bokk, waaye liggéey loo moom lañ ko fa def loo. Tey li ci gën a doon ndimbal mooy tawfeexi Sëriñ Tuubaa, yar gi ko yar te yare ko ca kër googee, moo xam dëgg dëgg lan moo doonoon tànnee fi sëriñ bi, mu fexe ba lépp dundaat foofee ca ñaar. Kon nag bu ngeen ko xamee ba jël ko indi ko di ko dundalaat fii, alhamdulilahi rabbil alamin, lu ñu def lu ñu naan suñu borom gën ko yokk.